Salaamaaleykum mbokk yi may seetaan, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur, sa sant. Man la Mamadou Thiam, ñu gën ma xam ci l'animateur du peuple. Ah, maa ngi nuyu di ziar ñëpp nag, di animateur, professeur, community manager, en même temps influenceur. Waaw, réseaux sociaux moom, bu ma njëkk a xam, mun naa ne mooy Facebook. Et dama ko xam grâce ak sama benn copain bu ñu naan Yaa Dukare. Dama doon dem seen kër, ma gis ko muy utiliser, mu naan ma: "Yow xamoo Facebook?" Ma ne ko: "Facebook?" Mu naa ma ne ko: "Dégg rek laa ci ama." Mu ne ma: "Moom pourtant nag ñëpp ñu ngi Facebook. Ah, sax ancien xarit yi ko bëgg a xam, boo demee Facebook di nga xam, di nga publier ay photo, en même temps am na ay chat." Ma ne ko: "Looy wax ni yow, ay chat ak yooyu noonu mooy lan? Chat sax laa doon wax chat." Mu naan: "Waaye yow xamoo loolu noonu mooy xam nga dina mën a permettre ngay mën a chatter ak gars yooyu noonu quoi." Mu ne ko: "Ah ok." Ma ne ko: "Léegi nu ngay def pour ubbi ko?" Mu ne ma: "Non, da ngay am connexion, bu ko defee nga ubbi ko." Mu ne ko: "Ah, ak lan?" Mu ne ma: "Non, sa numéro téléphone ngay dugal, waaw, nga ubbi ko." Jamono jooju quoi, waaw, su ma juumul ay 2012, ah, 2011, 2012 ci laa ubbee noonu Facebook bi, dugg ci, ah, nekk ci boobu ba léegi nag. Maa ngi ci Facebook bi, actif ci trop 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 ci réseaux sociaux yi quoi. Rëccu ma ko benn yoon nag, waaw. Waaw, bon, réseaux sociaux yi moom, boo ci nekkee à chaque fois di dem, surtout ñun nga xamante ne suñu liggéey la, comme ñu xam des community managers, et à chaque fois dañuy am genre tentation yooyu. Man des fois moom ay nit yoo xamante ne dañ lay demander ami, voilà, ne la jox ma seen numéro téléphone, voilà. Boo leen ko joxee, des fois ñu woo la teg ay def nañ ko, ah, def nañ ma ko de benn jigéen boo xamante ne day taxaw. Mais bu nekkee yàgg nga xam réseaux sociaux yi, tu sens carrément que ni lii dañ ko def noonu uniquement pour jéem la arnaque. Léegi nag bu nekkee am na ñenn ñi nga xamante ne seen bopp dafa oyof, mun nañ ci summeeku wala ñu def yenn yoo xamante ne bokkul ak li nga xamante ne mooy sunu nu ñu xamee quoi. Léegi bu ko defee nag, gars yi dañ koy utiliser pour de la arnaquer. Mais man à chaque fois dama ci am damay demee ci réseaux sociaux yi, du n'importe qui sax laay gën a am ak wax yu bari yii nii. Mun nañ waxante bu nekkee ne peut-être da nga bëgg ñu liggéey wala peut-être da nga bëgg ñu xamante, mais bu am na fenn fu li kii bi di dem rek, wax bi di dem rek, damay mujjee couper lépp li nga xamante ne suñuy lien la quoi. Donc mosuñu ma ci arnaquer nag quoi, mais am na ñi nga xamante ne def nañ tentative mais réussir. Bon, secret mun naa ne des fois xam nga rek foog nga muslu, parce que mun nañ ne déjà boo nekkee ci réseaux sociaux yi rek yaa ngi ci quoi, parce que réseaux sociaux lu ci nekk mënatul dañ, lu ci fexee ba dugg mënatul dañ. Ñi nga xamante ne tey ñooy techniciens yi wala informaticiens yi dañ la koy wax à chaque fois, mais yow li ngay mën a def mooy na nga vigilant, te booy wax ak nit na nga xam ñi ngay waxal. Et ñun tamit suñu liggéey am na yi nga xamante ne am na ay comptes yoo xamante ne dañ koy am. Waaw, des fois nga gis ñoo xam dañu am ay faux compte di wax ak ñi nga xamante ne, ah, dañ naan noo kii nii la mel, fekk faux compte la, compte boo xamante ne existé wul, te ñu bëri dañ leen ci arnaqué. Secret bi leen rek, na nga vigilant. Donc bu ko defee rek di nga mën a mucc ci li nga xamante ne mooy arnaque bi. Ah, téléphone bi ma yor actuellement de, mën naa ne Sénégal ñi ko fi yor bariwul. Vivo, gis ngeen, xool leen marque bi, ñi ko fi yor bariwul. Sama benn copain bu nekk Chine, teel Cheikh Talib Bio, moo ma jox téléphone bi. Waaw, moom moo ma ko jaay. Waaw, prix yu amul fenn, prix yu yomb. Waaw, te lu ci neex mooy lu iPhone am am na ko. Ñun instant bii nii, waaw, kiiwuñu iPhone quoi, xam nga yaa ma gën a xam, ñeewuñu iPhone, mais bu ma amee iPhone tamit baax na. Opérateur téléphonique, man moom maa ngi Orange. Waaw, ma gis damaa Orange sax, gisoo leen nii. Moom mun naa ne ba ma commencé yor téléphone ba léegi, man si ñoom laa nekk. Seen réseau macha Allah, foo dem bon da ngay am réseau te connecté wu moom mun nga connecté wu nice. En plus, ah, seen tarif yi gis nañ Illimix yi. Waaw, bu la neexee da ngay dugg, boo tolloo rek nga dugg jël ko. Ah, moo gën a neex. Waaw, ñun moom man rëccu ma lu tax ma nekk Orange. Waaw, rëccu ma lu tax ma nekk Orange. Sama gaale tamit connexion ma fi am même chose. Ah waaw, ñoom ñoo fa nekk te macha Allah quoi. Waaw, Orange daal ca kaw ca kanam. Waaw, réseaux sociaux yi ma nekk moom bari na, bariwut nag. Bu nekkee Facebook maa ngi foofu. Waaw, Mamadou Thiam boobu moom maa ngi foofu, yàgg naa fa trop trop trop. Waaw, Instagram moom yàgg ma fa, boo fa yàgg bu ma juumul 2 ans laa ciy def. Ah, 2 ans laa ciy def. Et LinkedIn aussi maa ngi ci. Waaw, mën naa ne ñett yooyu laa nekk. Waaw, TikTok amaguma ko. TikTok, waaw, dégg naa gars yi fa nekk moom. Waaw, boo bëggee reetaan dugal TikTok, mais amaguma TikTok. Xam naa temps yi dinaa gis gars yi ñu coaché ma comme ça mën a dugg TikTok. Liggéey bi moom macha Allah quoi. Des fois nga defal ay nit yoo xamante ne publicité, waaw, nga gis seen bopp. Ah, des fois moom am na ñoo xamante ne dañoo yéwén. Des fois ñenn ñi jox la benn 50 000, ñenn ñi jox la benn 100 000, ça dépend rek. Mais des fois am ñoo xamante ne laan dëkk bi daal dëgër nag, jàpp ci rek parce que sama copain nga quoi. Xam nga yooyu moom mënu si ñàkk quoi. Waaw, yooyu mënu si ñàkk. Et aussi ñun dañuy comme dañuy nekk si milieu bi di liggéey, des fois ñoom ay partenaires yoo xamante ne lu ci ëpp dañuy solal. Waaw, comme bi par exemple la ko su ma sol nii, boo xoolee ki nga xamante ne mooy Babacar Cissé, sama copain, moom moo ko solal. Voilà, donc montre bi tamit ma takk, gis nga, waaw, sama rakk bi as. Donc yooyu yëpp xam nga day nekk ci commerce bi di jaay ay montre wala di jaay ay accessoires, ñoom tamit dañ lay solal. Yooyu yëpp da ciy am. Waaw, mais nag xam nga Waaw, rendez-vous du donner du recevoir la quoi. Waaw, ñun bu ñu waxee rek, ah, ñoom ñu jox ñu. Waaw, bu ñu waxul nag, ñoom duñ joxe. Donc il faut que ñun tamit ñuy wax quoi pour ñuy joxe. Mais macha Allah, nekk na loo xamante ne gars yi dañ ci gis seen bopp trop. Publicité bu ko defee, placement de produit yooyu moom, ñun ñi nga xamante ne dañuy nekk ci milieu bi moom, macha Allah quoi. Surtout boostage yi, des fois da ciy baax aussi. Voilà, bu ko defee ñi nga xamante ne ñu ngi Facebook, bëgg ne bëgg naa am benn 10 000 personnes wala 20 000 personnes yi nga xamante ne bëgg nañ vu sama publication, comme ça ñun ñu boostal leen ko. Yooyu yëpp da ciy am quoi. Waaw, page mooy gën a suivre, ah, bokk na ci Ficha Sénégal. Ficha Sénégal, ñëpp xam nañ ni publication yi muy def. Waaw, Origine Art aussi dama koy suivre et TikTok Sénégal MDR, ñoom tamit dama leen suivre. Mais am na tamit ay artistes yi nga xamante ne ñu ngi ci Instagram bi, ku ci mel ni sama artiste préféré di Wally Seck ak sama acteur ki nga xamante ne muy Killa. Waaw, moom tamit dama koy suivre lu bari bari ci Instagram bi. Ñoom ñëpp dama leen di follow. Ah, man moom, képp ki nga xamante ne yaa ngi def lu nice, dama lay follow. Waaw, dama lay follow. Kuy def lu nice rek, yaa ngi ci biir. Waaw, mun naa ne association bu may wax gars yi nañ dem suivre ko, ah, surtout bi nga xamante ne mu ngi yëngatu ci wàllum social, muy waa Jeunesse active en milieu social. Et ñi ci nekk di sama xarit yooyu nga xamante ne muy Matar Ndong ak Cheikh Ndiaye, di def lu am solo. Surtout dañuy jàppale ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi, mais ñi nga xamante ne dañuy nekk ci mbedd bi, ah, des fois amuñu yenn yi nga xamante ne yenn moyens yi la, ñoom dañuy dem di œuvrer surtout ci loolu. Mu nekk acte boo xamante ne man dama ko rafetlu et à chaque fois aussi dama leen di pousser naan leen fi ngeen teg seen tànk foofu la. Et ñoom ñu ngi Facebook, boo leen fa demee wala ci yeneen page yi ay Instagram, di ngeen fa gis James la, Jeunesse active en milieu social. Et di leen féliciter ne leen fi ngeen teg seen tànk foofu la, jàpp leen, dina baax. Voilà, conseil yi may jox jeunes yi nga xamante ne ñu ngi utiliser réseaux sociaux yi, naan leen jamono ji métier bu bees la yi nga xamante ne muy community manager, mën ngeen ko exploiter bu baax a baax a baax, parce que tey jii ñun ñi métier la, parce que di nga gis nit koo xamante ne dafa bëgg nga gérer ko page am, nga gérer ko page am, et di nga am tamit ay opportunités yu bëri dina la mën a permettre nga découvrir. Et lu ci am solo mooy tey képp ki nga xamante ne da nga ciy dugg, na nga ci yeew, na nga ci saytu, na nga xool bu baax, parce que bari na ay ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi leen di arnaque ci réseaux sociaux yi. Et am na ñu bari ñi nga xamante ne seen àdduna yàqu na à travers aussi réseaux sociaux yi. Muy li am solo, boo ciy dugg lu baax tax la say jóg, mun nga ci am lu baax. Boo ciy dugg leneen tax la say jóg tamit, mun nga ci am leneen loolu noonu. Donc loolu laay wax jeunes yi, ñu conscient à chaque fois ci utilisation li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Di tàggoo rek ak ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan, di remercier, xam nga, bu egsee fii liggéey bi rek, ah, kenn la, madame, dama koy remercier na ko macha Allah, gis naa leen. Waaw, di remercier équipe yëpp, di leen wax ni émission bi neex na et ngeen continuer ko di ko follow, parce que pour yéen la te am na solo, te toujours aussi important de lier l'utile à l'agréable. Merci beaucoup.